Ay xutbu samaan ak dañ lay nax. Ay xutbu samaan ak yaay nangama xawsu yeeg yooyu yëpp dañ lay nax. Yàlla xam na ko. Yow li nga doon mooy Abdullahi, mooy jaamab Yàlla.
Te yoon saa salaam daa bëggoon ñu koy woowee loolu.
Dafa bëggoon, nee na tur yi ngeen maa wooyee Abdullahi moom ci daxal.
Ndeysaan.
Ndax turu Yàlla Abdullahi la ko Yàlla woowee. Yonent bi Yàlla mosu koo woowee ci tur yi ko gaañi woowee.
Allazi asra bi abdihi laylan
Abdihi abd. Ah, wa annahu lama qama Abdullahi yad'uhu kado yakunuuna alayhi.
Abdallah. Ndeysaan.
Waaye yow gis nga ko, abdu abdu.
Mooy jaam borom.
Waaw, abdu.
Très bien.
Moo tax su ko defee imam, Yàlla nañu Yàlla taas ci barke soratu Yaasin. Boo ñëwee ci mobile yi.
Waaw, moom la Adama Sall ma nga Mauritanie.
Merci. Dafa am njàngin. Suñ mag ñu baax ñoo ñu ko daan wax. Mag ñi Yàlla daf leen joxoon secret alquran. Boo amee yitte, nga am yitte. Comme nga bëgg, boo amee yitte, yaa xam nga am soxla. Man lii dama ko def imam.
Ndeysaan.
Mu sotti sotti bu gaaw a gaaw boo xam ne dama waaw.
Est-ce que
Dama doon génne benn oto, yëfi dëgër lool imam. Dañuy waxtaan. Oto bi dafa ne ci juróom benni oto ñu bokk benn connexion.
Benn connexion.
Benn connexion. Six oto ci benn connexion.
Ok.
Ma ci daw rek, daw rek, daw rek. Waa ji su ma ñëwee xëy si mu ne ma yëpp ay génnandoo. Man soxla ma yëpp, man sama oto bi laa soxla. Heure mu ñëwee mu ne ma non, yëpp ay génnandoo. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma tourné dugg ci beneen bureau, laaj benn douanier, mu ne ma non, su ko signé rek bu ñëwee ma génnee ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Imam, ma dem sama kër.
Déet waay.
War a xëyaat. Sooratu Yaasin laa door waa ji ci façon bi. Bal wallahi tallahi. Imam, bi mu ñëwee dugg si jox ko kayit gi, daf ko signé. Man waxuma ak moom, waxuma. Dama ñëw duggaat jël papier bi jox ko mu signé ko, ma génn dem ci douanier bi mu door ko mu génn yaa imam. Te du bii rek de, ak leneen yaa imam. Imam, benn góor dañuy waxtaan. Benn góor ñëw na. Xam nga Sénégal dafa difficile ci jigéen ju doon sëy. Jigéen juy sëy ci benn kër. Borom këram génn àdduna.
Ndeysaan.
Doom yi màgg. Nga ñëw takk ko, c'est difficile. Doom yu jigéen yi dañuy féere seen baay.
Ok.
Doom yu góor yi duñ bëgg keneen takk seen yaay. Dama lay wax lu leer. Am ku ñëw takk seen yaay. Xale yu jigéen yi fiiri ko. Am benn xale bu jigéen bu ñëw vacances ci kër ga, ñu ëmbal ko.
Ku ëmbal?
Keneen na ko ëmbal. Xale yi jigéen yi tuumaal ko paa bi takk seen yaay.
Ay waay.
Lu leer laa lay wax.
Déet waay.
Dama ko dund. Du nettali, man maa ko dund man. Góor gi nag ndeysaan bi mu ñëwee fekk ma HLM, man xam nga HLM maa ngi leen di nuyu. Man HLM paa yi ñoo doon samay xarit imam. HLM doo ma fekk ma xale bu góor ñu toog, xanaa suñu waa kër.
Ndeysaan.
Foo ma fekk ma toog paa yi la, ma paa yi ñooy toog. Paa yi dañ ma bëggoon, alxuraan nag moo taxoon yaay ma.
Ndeysaan.
Xam naa bi ma duggee di dem, paa yi dañ koo booleeg man. Góor gi ndeysaan dab ma, expliqué ma affaire boobu. Ma jël suratu Yaasin ci mobile bi. Lu leer laa lay wax. Xam nga nu ko Yàlla suturaale. Xale bu jigéen ba moo am doom, ka ko ëmbaloon ñëw ne moom la, ngénte ko ca fañ ko tuumaale woon.
Déet waay.
Lu leer laa lay wax.
Que mu daal mooy leer nañu.
Day leer nañu.
Ah.
Imam, xam nga day naan la lii al mujarraba la. Xam nga dañ koy wax.
Waaw, expérience.
Expérience la.
Oui.
Dama ko dund. Lu leer laa lay wax.
Mais imam, mais yow Sénégal soxla na mobile bi de.
Waaw, moo tax dama leen koy joxe, dama koy joxe.
Imam fii.
Imam.
Am na yu fi leeragul.
Imam, dama koy joxe fii sabilillah, Yàlla xam na ko. Waaw waaw.
Am na yu leeragul fii de.
Ah ah.
Sénégal. Am na yu war leer de.
Ah, war nay leer de. Ah, man de mu ngi noonu. Man de fii lay leerloo sama yëf man. Yàlla xam na ko.
Ok. Macha Allah.
Yaasin bi.
Ah.
Juróom-ñaari mobile yi ci la lépp di leere yaay ma. Lu leer la lay wax.
Kon imam, loolu moo war nga appliquer ci Sénégal gi, yenn mbir yi leer aussi.
Ah waaw, yu bëri mën nay leer nag. Xam nga ne alquran kenn du ko basar de yaay imam.
Déet waay.
Fa dakkir bil qur'ani man yaxafu waidi.
Ndeysaan.
Ku ko soxlawul doo ko jox. Alquran dafa cher imam.